Mais live moom waru la de, parce que di nga live ba dugal sa bopp. Live waratu la. Dossier bi mu ngi ci loxo de la justice. Police téye na ki mu nar a téye, yóbbu nañ ko mandat de dépôt. Fan lañ ko yóbbu? Instruction. Kooku amatoo loo wax, da ngay toog jour rek ba sa avocat ne suba lañ leen nar a juger, nga génn dem tribunal. Mais pas nga génn di live. Boo waxoon lundi lii, tey nga mardi nga bëgg a wax lee, mercredi nga bëgg a wax laa. Wax ju bari baaxul. Moo tax tubaab dafa ne depuis au début, trop de communication tue la communication. Waaw, communiquer baax na, waaye communiquer bu ëpp day rey sa communication. Awus kit yi tamit dégg nañu ay audioom, toog na daa di ne lii ñun ñoo ko tëgg, dañoo am xaalis ak patati patata. Loolu yépp c'est pour métital Rox moo ko si dugal. Man xam naa si dara, parce que xam naa ni jokkowul ak naaru, xamul fu dossier bi toll, xamul kañ la ñu jàpp, xamul ko plainte. Moom it fekkee ma ko si boole bi, mais yooyu yépp da leen di andil ay bruit. Taxaw di naan lii ñoo ko orchestré. Même bu ngeen taxawoon ne ñoo ko orchestré, ñoo fay police, police seen bopp xam nañ ne kenn fayu leen 100 francs, kenn fayu leen dërëm. Moo tax wax jooju duñ ko jël au sérieux. Waxu réseaux sociaux la, xeexu gang la. Parce que dossier bi, ki ko yor du police Parcelles, du police Pikine, du police Thiaroye, Division des investigations criminelles. Ñooñu dañoo def formation, ñooñu dañoo jàng, ñooñu dañoo am seeni ay diplôme. Ñoom ñoo ubbi seeni enquête, ñoom ñoo jamono ji di def seeni liggéey. Kenn mënu leen wax lii la, kenn mënu leen wax laa la. Bu ma gisee tey réseaux sociaux bi am ñu ne dañoo bëgg Rox, mooy li ma wax tout le temps, bëgguñu Rox. Parce que bu ma gisee ñu ne dañoo bëgg Rox, am ñu taal seen live naan ñii dinañ nangamtaan seen ndey benn par benn, police di seetaan, dañ ne li bande organisée bi la rek, mooy bandi salte yi. Fii moom xam nañ ne kenn dàq fi kenn saaga, mais jamono ji lu leen war du ay saaga. Xëy na nag seen xol tàng na, seen xol métti na, mais boo fekkee sëru Rox bi nekk Sénégal lekkul naanul, kooku talul jooy, excusez-moi, talul saaga. Xaritu kii gan siré bi ko yóbbul añ ak yére, kooku talul dugg si live bay saaga. Mais yéen ñii tey ne ay xarit Rox su ngeen di def ay photom, yéen a koy gën a dugal ci guuta, parce que yéen a toog di naan lii dinañ ko lijjanti benn par benn, dinañ nangamtaan seen ndey, duñ leen wàcc, dinañu dugaat seeni bâtiment, patati patata. Ñu ngi seetaan. Beneen bi tamit, yéenay toog naan lii police yi dafa am ñoo xam ne dañ leen fay ak yu kenn xamut. Boobu it police yi ngi déglu, donc du ngeen ci jële ndam. Bu ngeen yaakaaree nag takk rajo yi, wax ju bari ji mooy tax teg pression ci justice bee, kaawu Fàllu war na leen yee. Fàllu booy Fàllu bi ñu toogoon ne tantam moo jiin viol, tantam moo jiin viol xawma doomam. Gars yi ñëw nañ ci réseaux sociaux yi, 100 000 personnes live nañ ko. Gars yi dem 2STV, site Dakar yi yëpp, YouTube yi, ñëpp dem. Fu mu ne nii waxu Fàllu kenn waxatu ko Sénégal. Fàllu ngi tëdd si kaso ba léegi. Donc du pression. Kaaw Aziz Dabala amul ku si waxul ba léegi, nit ñi ngi ciy wax ba léegi. Justice ba mu bàyyee Nabou Leye delluwaatul Nabou Leye. Kon du pression, kon du gars yi jël leen réseaux sociaux yi wajajajajaj leen, saaga leen, dal leen ci policiers yi, dinañu recul. Loolu reculewul justice, reculewul policier, du pression, parce que tegu leen leen foofu ñu nekk, seen liggéey la ñuy def. Mais ku xamul xamul. Da ngeen di ñëw taal seen live 7 heures ci suba ba 20 heures, nekk 2000 personnes. Bu ngeen bëree ba bëri 2000 personnes tiim leen. Kii bu waxee, kii wax, police bi kay faaw ñu xoolaat ko, kii nee na dafa am foofu baralon, kii nee na patati patata, ay wax yi daanu saret. Loolu dossier bi loolu yëngalu ko. Dossier bi lu koy buusel tekk ak teey. Ñoom bu dee am nañu seeni avocat, Avocat yi collectif dajale boole dem gisi ji procureur, yóbbu mention bi ne sunu client de dafa am luñ ko tuumaaloon, mais jot nañu yeneen nouvelle que lii ak lii ak lii. Procureur mën na ubbiwaat dossier bi ci diggante bi. Gars yi xool avancement dossier bi. Mais bu ngeen yaakaaree toog ci TikTok bi di naan da ngeen di saaga ay nit wala di naan di ko gis ak di tëg kook am ñuy dugg naan jox ma turu Jessica ak juru kii ak ma yóbbu ko si jalang yi. Bu ngeen mënee yóbbu si jalang yi, génnee leen kii si jalang yi, yóbbu leen kii si jalang yi, suba mu génn. Ay waxu daanu saret, ay wax yu daanu si saret, ay wax yu amul bopp amul genn. May wax ñu jëli ji benn kuti bi mel ni Ahmed Cissé. Ahmed Cissé nga xam ne justice Sénégal nu mu ko xiifee, kooku mooy toog naan day def ay intervention. Justice bi bu déggee Ahmed Cissé di wax ci dossier bi, Adamo nga xam ne 1000 plainte la am, Adamo taxaw naan dossier bi daf si wax, ñu gis leen ñoom ñëpp ñu ne ñii yëpp ay boy de puy de leen. Cucu Cissé, yow dossier bi mënoo si wax ba pare dafa ñëw tey di duulal waa DIC, te loolu da leen di gën a dugal, parce que dégg naa luñ ma yónnee mu toog naan waa DIC tegu leen fenn yoon ngeen convoqué nit di ko woo police par téléphone, amul benn article, mel ni moom dafa jàng français. Ku jàngul français xamoo article, ku jàngul français mënoo bind 1 plus 1 égale 2, kooku mënoo wax ci droit. Ku jàngul 1 plus 1 égale 2, xamoo il xamoo el, kooku mënoo wax lu police war a def ak lu police warut a def. Mais comme coow li am na, bëgg na si def live 5000 personnes dar ko, après mu ñëw naan àndalaa bëri bi baax bi maa koy jaay, muy wut profito. Ñoom ñëpp buzz la ñuy wër. Dossier jàmbur bi bu leen ci wut buzz, bu leen gën a suuxal doomu jàmbur, bu leen gën a lor doomu jàmbur. Du yéen yéenay jàngal waa DIC nan la ñuy defee seen liggéey. Waa DIC ba ñuy jàng di def seen formation, seen baay yi Ahmed Cissé, seen baay yëpp juddoogunu woon, jongoogunu sax, jongoogunu. Donc du yéenay toog si réseaux sociaux TikTok ngeen yaakaar ni yéen a téegal gaynde bi naan waa DIC il faut Ousmane Sonko wax si. Sonko sax si boppam du jàngal waa DIC seen liggéey, parce que lu DIC jàng Sonko jàng ko. Sonko impôt domaine la jàng, juuti la jàng. DIC lu mu jàng mooy affaire alkaati, formation. Am nañ ci dem France, am nañu si dem Amérique, toog ñu wax nit boo xoolee bët bi am na lu mu def, boo xoolee yaram bi di lox am na lu mu def. Ñoom dañoo jàng seen métier. Du yéen kañe yi yéen leen di wax lii ngeen di war a def, lii ngeen war a def. Ba ma dégg Ahmed Cissé si boppam naan lii dañ ko orchestré. Est-ce que tey premier ministre du xool policiers yi, est-ce que amul ku leen yónnee Wave? Xam nga ni loolu tey mooy mu ngi tuumaal waa DIC que day corrupteur lañu, dañ leen di corrompre. Loolu day gën a diisal seen dossier, day gën a yàq seen dossier, day gën a diisal seen dossier, day gën a yàq seen dossier. Parce que Ahmed Cissé mu ngi Amérique, xamul lu xew Sénégal, bay taxaw naan naaru il faut mu xool police bi mu xamanteel, est-ce que police boobu appel yi lan la ñu waxante, est-ce que amul Wave? Mais ban Wave? Loolu mooy mu ngi saaga waa DIC. Bu doon Wave kese la kon Farba Ngom DIC du ko woo, parce que bu doon loolu la waa DIC Farba Ngom jox leen 500 millions. Kon faw ngeen tëj seen gat yi en un moment. Trop de communication tue la communication. Te ci biir wax moom Cucu Cissé mu ngi jékki-jékki mu ni bu kenn jékki-jékki defaraat plainte bu bees. Xoola wax jooju, yaa ngi tuumaal police naan appel ngeen defoon yàggoon na, bu leen def nag convocation bu bees jox ko chef de quartier. Ay wax yu daanu ci saret. Bu ngeen déggee même sëru Gagne Siré bi mu ngi naan première fois Gagne Siré dañ ko woo téléphone, bañ ko woowee téléphone mu ne demul. Deuxième fois ñu jox ko convocation. Convocation bi Gagne Siré mu ne moom pour mu wuyu ji xanaa police fekk ko foofu rey ko jël fa néew, mais du wuyu ji. Kan moo ko wax? Ay sëru Gagne Siré ñoo ko wax. Kon loolu mooy police joxoon na ko convocation. Ba xaritam bii nga xam ne moo duggoon ci live bi démb di xaritam benn bakkan moo ko ne woon Gagne Siré tey ngaa wuy ji. Gagne Siré ne mbirub rox nañ ma rey mais daw ma si. Kon loolu mooy appel amoon na, convocation amoon na. Ngeen ubbi seen gatti rek di wax rek di wax rek di wax rek, te audio yee ngi fi. Kon ci Cucu Cissé boo maîtriser wul dossier Bul ubbi sa gat bi di wax si dossier. Waa kër Gagne Siré bu ñu seetaanee dinañ xam ne li Kali wax moom mooy dëgg, parce que ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ko wax. Tapote leen live bi, la famille. Seetaan bi neex na, mais suñu compte bu bees bi la, faaw ngeen tapote. Compte Kaliphone bi dama si live wul tey, Dalifort bi la ñuy live. Ko abonné wul mun nga abonné. Di jàngal nit ki naan danga koy jàngal liggéeyam, buzz la ñuy wër. Mama Jaata dof bi nga xam ne bineegar rek lay naan, moom dof bu kon boobu, dof boobu nga xam ne sànq sax ñu ngi koy ne buy live rab yi di live rek, rab yi di wax rek, ñoom ñëpp buzz la ñuy wër. Taxaw moom it naan day poñe sunu justice. Faa ngeen wax lii, amuñ sa jot, gars yi duñ la seetaan sax. Kooku moom ab dof la, moom wérul. Lii du affaire politique, lii du affaire daf patriote, parce que bu ngeen xamee Jessica xam ne Ousmane Sonko la musa faral, bu ngeen xamee Naaru xam ne Ousmane Sonko la musa faral. Donc lii du affaire patriote, yoonu Ousmane Sonko nekku si, yoonu politique nekku si. C'est parce que Rox barki démb jote na ak Nabou Dash, mu saagal leen Nabou Dash, yéen ñëpp ngeen bëgg buruxlu ne wéy comme saagal nañu Nabou Dash, kaay leen ñu jàppale ko. Du noonu, justice doxewul noonu. Te bu dee tamit nit nga waroo xalaatee noonu. Lii du yoonu politique, lii yoonu citoyen ak citoyen yu jote la. Yoon day def liggéeyam. Lii du yoonu politique. Ba ma gis yenn nit ñi def vidéo naan patriote yi jóg leen ngeen jàpp si. Amul patriote bu si mën a jàpp, parce que patriote yi moomuñu réew mi, patriote yi moomuñu réew mi. Ngeen xamee ko noonu nag. Bu ngeen waxee it da ngeen di wutum buzz, ngandal seen làmmiñ, sonal nit ñi, après da ngeen di toogaat, da ngeen di toogaat. Ça c'est pas affaire de Pastef ou de APR ou de patriote ou de patati de patata. Affaire de xale bu jigéen bii la yoon teg loxo. Lu tax mu teg ko loxo? Danoo soupçonné, dañoo soupçonné. Donc ba tey jii am na présomption d'innocence, newaguñu coupable la parce que jugé guñ ko, wéru leen. Kii nii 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 nekkul coupable, parce que coupable mooy ku tribunal jugé ba daan la. Buñ leen ne jàng leen, ngeen ne du ngeen jàng, ba bëgg a toog ci TikTok bi ku si ne di ubbeeku. Bu ñu soupçonné, police dafa soupçonné, am ay traces, am ay indices, day jàpp ba jusqu'à preuve du contraire, mën na bàyyi ji. Si enquête lañ toll. Ngeen di ubbeeku rek di wax rek, du ngeen jàngal police liggéeyam, du ngeen jàngal police liggéeyam. Ñu téye ko, woo ko dig, jox ko procureur, procureur def ko mandat dépôt. Enquête bi mu ngi nekk di topp. Mën nañ jékki-jékki dans une semaine, 2 semaines, ñu jékki-jékki ñëw woo ko ne ko demal, am na ñu doon wër, dañu bañoon bàyyi la ci biti ngay communiquer ak ñooñu, ñooñu duñ leen jàpp, toogal fële. Enquête day dungee noonu, enquête day doxee noonu. Mais comme ay dof ngeen, ngeen di wajajajajaja di wax rek, di gën a dugal kii, parce que bu ngeen toogee seeni panel yi di saaga, di naan da ngeen di dal ci kaw justice, justice ne yéen maa leen gën a réew. Du ay bandi clochard, ay Ahmed Cissé, ay Adamo, ay Rox ak saagakat yooyu ñoo ñëw di teg pression suñu kaw. Bu leen ñu fonto, luy doxal Sénégal la ñu wax, te yéen ñëpp ma lim nekku leen si luy doxal Sénégal. Bu leen fonto nit ñi, bu leen yeb nit ñi, bu leen fonto nit ñi, bu leen yeb nit ñi. Da ngeen di bëgg nag nit di leen di wax lu ngeen di dégg luy neex. Kenn du leen wax luy neex, dëgg lañ leen di wax muy saf sàpp, parce que dëgg kaani la. République lañ nekk. Ku ñu yaakaar ni yaakaar nañ ni am na loo def, dañuy ñëw nekk ci enquête tee la. Bu ñu demee ba ci biir xam ne yow liñ lay toppee defoo ko, ki la téewoon moo lay bàyyi nga ñibbi sa ginnaaw bandang. Donc tey rôle bi mooy ay avocat lay am, avocat yi di dem dox ak procureur, ñuy andi seeni ay preuve, ñuy dox. Kon du seen wax ju bëri jii wajajajajaja bi day gën a foncé kii. Dig amul seen jot sax, amul seen jot sax. Ay bande darakaay toog di saaga ay nit, di xas ay nit. Yéen yéen a mën a woo tey naan da ngeen teg pression sur justice, justice dégg leen. Bu doon ay imam la sax, gars yi tappate leen s'il vous plaît, live bi day tëpp, je pense bien. Bu doon ay imam ñooy toog ci réseaux sociaux yi sax di wax, ñu gis ne imam yi chaque jour ñu ngi ci jàkk ji, ñu ngi téye ay kurus, ñi mën nañu ñaan intervention ñu bàyyi leen. Waaye ñoo xamante ni boo duggee seen compte TikTok, Ay yaay dee nga fay fekk, ay papa yi dee, ay xeex, ay xuloo. Ñooñu ñoo mën a toog naan dañuy ñaan intervention. Ku leen di may? Ku leen di may? Ku ngeen yëpp? Donc tey jii li ngeen nekk di ubbi seen gat yëpp di wax, da ngeen di sonal famille bi. Donc parce que famille bi ñoom ñu ngi si suuf, ñu ngi xooli ji ay chef de quartier. Peut-être chef de quartier mën na xam ji procureur, peut-être kooku mën na xam ji juge, mën na nekk goro juge, mën na nekk goro ministre de la justice. Mën nañ dox si suuf di ñaani njekk ba jàmm am. Mais du yéen kañe yi nga xam ne tekkiwu leen salaamaaleykum, yéenay ñëw di wajajajajaj ba mbir mi jël ampleur, ba kee tey buñ ko jéemoon a bàyyi sax dinañ ne ah, buñ ko naree bàyyi de, coow li dem na si réseaux sociaux, dañuy bañ bàyyi ko. Kee tamit njabootam ne dañoo jaay doole, dañoo après dañuy ne na yoon def liggéeyam. Kon le fait que ngeen di gën di ubbi seen gàtt di wax, kon bu ngeen toogee di ubbi seen gàtt di wax, c'est juste parler sans rien dire. Parce que amul kuy toog ci yéen wax loo xamante ni lu déggable la. Amul kuy toog ci yéen di wax lu déggable, amul. Rox su génn démb mu ne ñii du wax duñu famem, xol bu metti moo ko jàpp. Rox bu génnee mu ne ñii génn démb wax duñu ay famem, xolam moo neexul. Mais ku gis ñiy wax démb xam ne famille mënul weesu foofu. Koo xam ne sa yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, loolu bu nekkul famille, luy nekk famille? Du affaire de cousin, affaire de doomu nijaay, affaire de doomu bàjjan. Sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, loolu deret la, deret. Donc Rox bu defee live, c'est parce que yenn nit ñi toog ci TikTok bi di wax moo ko poussé mu génn live naan ñii génn duñ samay famille, kenn ki daf ma ñaan lal, kenn ki woon ma dugg ileer. Kon problème famille mu ngi jot di ñëw. Parce que benn Mamadou, benn paate rek mënu la jékki-jékki woo la di la ne nga jëndal ko lal. Bu nit taxawee ne jëndal ma lal, c'est parce que kooku daf la jege rëq. Donc bu génnee mu ngi def ay erreur de communication, moo tax génn waru ko. Business woman, xaaral ma mute la. Ok, nga toog si sa kaw seetaan, merci. Parce que Rox dafa génn démb mu ne ñii yëg wala di joxe audio dunu sama famille. Ma ne ko juum nga, sa famille lanu. Juum nga de, sa famille lanu de. Parce que ku bokk ak sa yaay ndey ak baay, famille mënul génn foofu, mënul weesu foofu. Famille mënul weesu foofu. Ba pare ñii ne dañoo ànd ak Rox, lan lañu def? Di saaga ñooñu. Kon bu ngeen saagaa ñooñu, jàppale ne Rox su ngeen saaga, parce que deretam la. Kon bu ngeen amul xel, ñun ñu wax leen ana xel. Parce que koo xam ne moo ko Rox seen yaay yi ñoo bokk ndey ak baay, nga jékki-jékki saaga kooku, loolu mooy saaga nga Rox. Loolu mooy saaga nga Rox. Mooy jeeg su sew si xamu leen àdduna. Parce que kii nga xam ne dinaa leen tegal audio bi démb si goddam ba mu waxee ak man, daf ma paas magu Rox bu mu bokk ak ndey ak baay, mooy seen taaw bu jigéen. Kooku wax na si audio yi. Xanaa Rox du génn ne kooku du magam? C'est sa grande sœur de même père, de même mère. Keneen kii duggoon ci live bi, kooku du seen mbokk, kooku mooy xaritu Gagne Siré, kooku moo koy yóbbul añ ak yére, kooku du si famille bi. Mais kii def audio bi, kooku yaayam moo yar kii. Kii def audio bi, xale bu jigéen bi joxe audio bi, yaayam bi ko jur moo yar kii.
Yaayam ak yaayu Rox ñoo bokk ndey ak baay. Kooku def audio bi, grande sœur moo nekk fii France, moom moo def compte kii bi, nu mu tuddati, compte xale bu jigéen boobu di jaay illeer yi, laxi saat xaw ma, Saalixaat, merci, Saalixaat. Saalixaat boobu mu ngi France. Rakkam bu jigéen bu mu bokk ak ndey ak baay moo nekkoon di wax ci audio yi. Saalixaat ak yaay Rox ñoo bokk ndey ak baay, maanaam Saalixaat magu Rox la. Mais yéen a ngi attaqué Saalixaat. Léegi bu ngeen attaqué Saalixaat, mooy attaqué ngeen Rox, parce que Rox bu meree jékki-jékki ne duñ samay mbokk, dafa mer. Je comprends, damay comprendre, mais warul mën a tax yéen jéegam su sew si ak caapataati di dal Saalixaat. Bu ngeen ko dalee rek, jàpp ngeen ne dal ngeen Rox, parce que man boo dalee sama mbokk mooy dal nga ma. Deret dafa fort, foo laal geenu xaw ma lan gudd na, foo laal borom yëkku. Sama deret boo ko laalee man nga laal. Bu dee bëgg nga ma, doo laal sama deret. Boo xasee sama deret man nga xas. Olof la ñuy làqati. Sama doomu nijaay sama deret la. Boo xasee sama doomu nijaay mooy xas nga Kalifam. Waxuma la koo xam ne seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, boo ko xasee xas nga ke. Kon nekk leen nit, nekk leen nit. Loo xam-xam Demba, ma Demba moo la gën a xam Demba. Yéen ay gàddukatu saako Rox ngeen. Ñee danoo laab Rox, dañ ko laab parce que ñee ñoo mag Rox. Xale bu góor bi duggoon ci live ba wax, nee na boobu mooy jël Rox ne ko kaay tëddi. Kon ñoom ñoo ko yar. Yéen ba ngeen jotee si Rox un an la si TikTok bi. Kon yéen ëpp leen famille bi si Rox. Boo gisee famille bi mere Rox, c'est juste pour Rox génn si li mu nekk, mais mere wuñ ko pour bàyyi ko àdduna ak àllaxira, parce que bu Rox dee woon suba, ñoom ñooy jëli ji néew bi suuli, du yéen. Yéen lu ngeen si am rek mooy toog si TikTok bi, yow waaye Rox dee na. Mais ñee dañuy ñëw muuru seen kër, ñoom la ñuy jaale, du yéen. Kenn du leen jaale. Yéen jeeg bi nekk ci TikTok bi dafay faux profil, kenn du leen jaale bu Rox dee woon suba. Ñoom ñii tey ngeen di saaga dinaan duñu ay mbokk yu baax, ñooñu ñooy jël seen néew, ñooñu ñooy xool kan la Rox yoral bor ñu fay ko. Kon du yéen. L'islam santu leen yéen ñii jeeg yi nekk ci TikTok, bu Rox dee woon ngeen taxaw ne Rox ñoo koy fayal bor. Déedéet, mbokkam yi ko jege ñooy jël gàddu ne Rox ku ko yoral ak ku mu amel mu ngi sunu ndodd. Kon nekk leen nit. Ñoom yàqunu seen doom, danoo mere seen doom. Man daf may dal, sama sœur, sama frère, ay temps may nañu seen doom, yëgaluñ ma ko parce que dama nekkoon ci TikTok bi di saaga. Ñu wax ma bàyyil ma dëgër bopp, ñu arrêté di wax ak man. Day am famille yëpp, bu ma leen ko waxuloon sax du ngeen ko xam. Sama sœur maye doomam, sama frère doomam di ngénte, waxuñu ma ko parce que dañ ma mere, mais bañuñu ma. Donc ñii tey jii nga xam ne ñoo bokk ak Rox deret, yaayi Rox génn àdduna, papa Rox génn àdduna, kon ñoom du ñu bàyyi Rox, mais dañoo taxawu taxawaayu papa Rox ak yaay Rox. Ñooñu bu ñu dundoon tey gis Rox nekkee nii si TikTok bi, dañu koy mere. Bu ko defee Rox bu toogee si bat laa am dina jékki-jékki ne eh man de sama famille mere nañ ma. Lan moo tax ñu mere ma? TikTok. Bàyyil ma bàyyi TikTok bi, bàyyil ma recul. Mais yéen yéenay bëgg Rox su continuer su lu mu nekk, mu tàggoog famem, parce que famem dañ ko ne si li nga nekk ànduñu si, génn si. Kon yéen pour ngeen jàppale famille bi, yéen a war a ne Rox recul. Boo ñëwee tas sa live, tegal musique, tegal ñu fecc, tegal ñu ambiance. Bu ko defee famille bi sax dañuy dugg foofu di fecc di bég. Mais yéen yéen a bëgg occasionné wu si Rox su nekk ak moom di def ay faux compte di saaga famille, mënatuñ wax ak moom sax téléphone. Kon yéen yéen tas famille, parce que lu baaxul bul ko digle kenn. Man lu ma nekkee si TikTok bi, laisse tomber. Ne Rox it lu ma nekkee si TikTok bi, laisse tomber. Nekk fii di wax, di saaga, di xuloo, kenn bëggu ko, amul benn famille bu ko bëgg. Kii di naan Rox sël di may verre, xaar ñu mit sa ndey nga tëb fële. Booy Rox sël nga dugali ko sa biir tuunu ndey, xaar ma bloqué la sax, parce que bu ma la muté di nga seetaan. Fii tooguñu fii pour wax ay Rox sël wala Mamadou sël mooy doomu caga yi. Waaw, ok, merci. Bëggu leen ko. Dëgg rek, dëgg nag day gaañ, mais bu ngeen toogee seen njëgënaay di ngeen ne lii Kaliphone wax dëgg la, Parce que yéen ñi def faux compte, amul ku siy toog tagalu toog ñu xam sa tur ak sa sant nga toog di wax, amul. Yéen ñëpp ay faux compte, caakiri bu bari ñi, greffage bu puut, dallu coquette bu ndar, noonu ngeen tuddee seen bopp. Xanaa du yéen a bañ seen bopp? Mais Rox dafa am ndey, am baayam bu mu xam, am ay doomam, am ay frère am ay sœuram. Rox papam dafa njaboot, du ñoom rek la jur, dafa am yeneeni doomu baay. Ñooñu di gis seen papa yi ñu leen di saaga si TikTok ndax kan? Ndax Rox. Ñooñu seen xol du neex, parce que ñooñu seen papa bu ñu leen saagaa si TikTok, kan moo tax? Rox moo tax. Ñooñu seen xol du neex, parce que yow doo toog nga nekk Sénégal, sa papa liggéeyal la ba màgg mu dee, defoo luy tax ñu saaga sa papa. Benn nit nekk Allemagne dugg si boy de puy de tax ñuy saaga seen papa. Ñooñu dañuy mer, mooy doomu baay yi. Doomu baay yi dañoo mer. Sëru Rox it noonu la ñu mere. Te bu ñu dekkoon seen deret it da ngeen di mer. Mais comme duñu seeni deret moo tax ngeen di génn naan Rox on te soutient, Rox on te soutient. Naa fekk yi ngeen doon. Bu ngeen di soutenir nit, da ngeen di koy soutenir si dëgg. Mooy nit koo xamante ni jënd na marchandise, teg na ko, marchandise bi lakk na, ngeen ne on te soutient. Wala nit jënd na oto bu bees tàq di dawal, oto bi accidenté, nga ne on te soutient. Wala nit jékki-jékki ubbi loo xamante ni entreprise la, entreprise ba demul, nga ne on te soutient. Mais nit boo xamante ni day nekk si TikTok bi naan man cagalaa, man damay tàpp sama lëf, man dama vulgaire, kooku ngeen di pousser na continuer di def yooyu. Bëggu leen ko, bëggu leen ko. Billahi wallahi wataalaahi, ku wéet sa bakkan bëggoo ko. Nga jur sa doom bu jigéen mu dem ba am 40 et quelques années, toog si TikTok naan man cagalaa di, man cagalaa di si jigéen, man damay tàpp sama lëf di si jigéen. Kan moo bëgg doom bu mel noonu? Nañ waxante dëgg. Mais bu ngeen di koy jey muy jeyeeku, waaw waaw, caga nga kay, caga nga kay. Mais bu doon si yéen am na ku baax fu Rox su toogee ne man cagalaa, ne ko Rox déedéet, bul wax yu vulgaire yooyu, jigéen nga. Ñun Sénégal dañoo am suñu culture. Boo déggee ñu ne caga nga rek, mooy ñii di jaay seen bopp. Bul dëkkale sa bopp foofu. Neel man saalixaat laa, man yaay faal laa. Ok, booy dagg sa yaram, neel man may yaay faal, man dama dund dara, man yaay faal laa. Daggal sa yaram ci loolu. Man saalixaat laa, man dunduma dara, waaye man caga laa. Ngeen di kontaan ci loolu, keke keke keke, caga laa. Bëggu leen ko. Man maa moom sama lëf, man fu ma neex joxe ko. Bëggu leen doom buy toog si internet naa moom maa moom sama lëf. Vulgarité boobu du sénégalais. Mais bañ bi ngeen ko bañ moo tax ngeen di continuer di ko cautionner si ñàkk bopp yooyu ak yu ñàkk geen yooyu. Mais bu ngeen bokkoon ak moom ndey ak baay, di ngeen ko waat si ruq ne ko modère ta langage, parce que ëllëg da ngay nekk ci maire nar a muuru, ñu ne yaa war a jiite délégation bi nar a dem Màkka. Yenn maire yi ne kii moom du ma jiite, kii doon toog naan man cagalaa, sama bajo maa ko moom, sama lëf maa ko moom, yii wut leen keneen, kii moom du ma jiite moom. On sait jamais di, on sait jamais, parce que ay xale lañ te da ngay nekk ci jànk, nekk ci jeeg, nekk ci meer, ñaan nga Yàlla kaalawu nar a tiimi ji jàkk ji, nga ñëw benn mene sama doom na nga def, salaamaaleykum, nan la ñuy jéggee fii waay, nan la ñuy sande safar ak maro bi, nan la waay? Nga ne ko waaw yaay booy nii la, mu xool la muy ros. Meer boobu day aju, day ne ay astafirullah, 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 kii doon toog naan cagalaa, caga moo may won yoonu Màkka bi. Ça reste. Mais bëggu leen ko. Billahi, yéen tey ngeen di sóor, sóoru leen ëllëg. Doomam yi màgg, ñuy am lu ñuy naan yow directeur sangam la, ñu ne booy monsieur le directeur bu ñu jaay neex sa yaay, kaay déglu ko, sa yaay mu ne cagala, day tàpp bajom bi, day tàpp lëfam bi, kaay monsieur le directeur. Kuy am gàcce bu boobaa? Moo tax ma ne bëggu leen ko. Billahi wallahi wa taalaahi, bëggu leen ko. Barki alxuraan. C'est-à-dire Rox moo yor xelu jën, xelu dof, ngeen koy manipuler. Yaa fi ne, yaa fi ne, muy mbëkkee. Bëggu leen ko, barki alxuraan. Parce que dafa may doom. Doom yi suba mën nañu jàng Allemagne lu ñuy jàng, xëy jékki-jékki dem Sénégal, gouvernement bi soxla ko, ne kaay nekk expert sangam wala directeur sangam de sénégalais de l'extérieur. Ñu ne monsieur le directeur Sénégal l'extérieur, kaay déglu sa yaay. Léegi doom boobu bu koy déglu à l'âge bu muy am 28 ans ou 30 ans, est-ce que dina am lu ko seddal xol bi? Dina nekk c'est ma maman qui parle ça, gàcce lay doon. Mais loolu duñ ko sóor.
Bu ngeen ko bëggoon, da ngeen di ko ne sóoral ëllëg. Du kafukaay. Même bu dee danga ko jëlee kaf, am na lu ñuy kafe, am na lu ñu dul kafe, parce que kenn xamul sa ëllëg fan la ak naka la. Mën nañ jékki-jékki ne ëllëg soxla nañu Rox mu nekk député de diaspora. Waaw, moom bu bëggee ne député diaspora, gars yi dugal si internet bi, député buy naan sama bajoo ngi nii, sama lëfa ngi nii, député bu naan man cagalaa. Ku soxla député boobu Assemblée nationale, loolu da koy yàqal. Kon bëggu leen ko, toog leen ko di ko jaay si internet bi rek, muy mbëkke rek, muy mbëkke rek, muy mbëkke rek. Coowal TikTok lii yépp dem nag ba jural ko sëram bu mu bokk ak ndey ak baay dugg ndungu seen. Maa ngi gis benn vidéo Rox ba mu ko defee y a 2, 3 jours. Sëram bi ñu ngi ko jàpp depuis mardi. Mardi ak léegi suba lay am 8 jours. Rox def vidéo dans 2 jours. Kon Rox yëguloon sax raqamtee nañ ko. Kon famille bi bu ñu la nee ñoom duñu wax ak Rox, exactement loolu dafa am, exactement loolu dafa am. Waaw, may leen ma, dama def noo déranger, may leen ma tuuti rek, ma andi leen dara, ma décortiquer leen. Tapoter leen live bi, gars yi. Compte bu bees bi la, Dalifort TV bi. Tey foofu la ñuy live. Boo duggee compte Rox, vidéo bi, lii, lii, lii. 2 jours la def, mu ngi bég di kontaan, fekk raqam bu mbokk ak ndey ak baay jàpp nañ ko depuis talaata. Mënuñu jàpp saraq, nga yëg ne jàpp nañ saraq, nekkoo ci métit, ngay fecc. Lii gis nga, def sa lu gàtt di yëngal taat. Béy sax buñ ko ne sa doom guddee na àll, béy ba day dellu naan mais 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 pour xool doom bi. Béy, waxuma la ak doomu aadama, yëgu ko sax. Mu ngi gis ci TikTok bi gars yi di wax jàpp nañ sarax, muy bind naan waa ku bind scénario bi aay na trop, mu reetaan, parce que daf ko jàppe woon scénario, parce que gis na benn Karma di live, Jessica di live, Awuskiti def vidéo, mu ne ku bind scénario bi, fenn yi ku ko bind, parce que boobu elle n'était même pas au courant. Ba toog na si live sax ne man sama rakk dara dalu ko, parce que boobu famille bi waxuñu ko dara. Mooy li ma leen di wax exactement, famille bi du wax ak moom, c'est tout. Parce que munoo toog sa rakk boo bokkal ndey ak baay, ñu arrêté ko depuis mardi, nga dégg waa këram ci audio yi, dinaa leen ko tegal. Gagne Siré bu liggéey ji woon guddi day wàcc ñëw fanaan seen kër, Kër Massar. Ñu toog jour boobu ba guddi ñëwul, grande sœuru Gagne Siré di seen taaw bi daal di woo ñi nga xam ne ñoo leen yar, ne waaye yow, Gagne Siré buy ñëw fanaan ci kër gi du tàggoo. Kii ne Gagne Siré fanaanu fi de, mu ne fanaanu fi. Ñu jooy. Si ëllëg si ba ñu jotee Gagne Siré si fajar bi, Gagne Siré daal di leen ne mag dangaa feebar, da nga amee tension, da nga amee tension, bëgguma loon ñu jox nouvelle bi nga daanu crise. Gagne Siré mu ngi sóoraale magam parce que xam na fu ko magam toll. Sa rakk jàpp nañ ko rek mën nga crise, parce que sa rakk ramasse nañ ko rek day métti xol. Waxuma la ak sa mag jàpp nañ ko, ku ko jàpp di boo tegoon añ doo añ. Kon Rox au moment mu toog di sol di fecc, yëguloon, elle n'était pas courant. Lu mu nekk nekk ab dof, ab mbaam, moom munoo yëg ne sa petite sœur boo bokk ak ndey ak baay téye nañ ko depuis mardi. Te mardi buñ ko téye garde à vue, fu muy fanaan foofu du ay matelas, kaso moo amay matelas. Garde à vue perron ngay tëdd wala basang. Sa rakk mënuñu ko téye mu tëdd si ay basang, douche bi ak fu muy nekk ñooy nekk, mu xasaw, mu xilim, ah, tàngaay bi amul ventilo, amul dara. Yow nga toog fii di bég di fecc. Elle n'était même pas au courant. Te famille bi, eux, il était au courant. Mardi la affaire bi am, si la ñu dem foofu, mu fanaan mardi, fanaan mercredi, jeudi, vendredi ñu jox ko procureur, procureur mandat de dépôt ko. Rox kañ la si doog a wax? Barki démb, vendredi si guddi, de samedi si guddi. Vendredi bi sax yëgu ko, vendredi bi sax yëgu ko. On tapote la famille. Donc pour vous dire, kon famille bi bu ñu waxee ne que Rox ak ñoom waxuñu, man je crois bien que waxuñu exactement.
Parce que munoo toog ma ne la encore une fois, sa petite sœur boo bokk ak ndey ak baay ngay def lii, di yëngal ta sollu gàtt di bég. Kon boo yëgee jàpp nañ sa rakk, nga toog fi di kontaan, kon yow da ngaa bég si luñ jàpp sa rakk. Kon xam naa ne béggul si luñ jàpp rakkam, mais elle n'était pas au courant. Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Sa doomu baay rek boo déggee bëñam day métti, yow da ngay stressé wu, da ngay ne waa allo yow, mbaa sa bëñ bee ngi sedd, mbaa dem nga docteur. Waxuma laa koo xamante ni nee nañ la caabi féete na ko ginnaaw, yow doo kontaan bay sol li bu gàtt. Jamono jooju Rox boo koy xool talul soli gàtt yi, kii lay sol, mël fa lay sol, sa xol du neex. Te vidéo bi bu ngeen demee si compte am, 2 fan la def, 2 jours. Loolu mooy samedi la ko dugal, tey la lundi, samedi. Lii gisoo, gis nga jamono jii grande sœuram bu mbokk ak ndey ak baay mu ngi jaabante dig ñu yóbbu añ di xool situation bi fu mu toll. Moom mu ngi def vidéo di fecc. C'est parce que yëgu ko, c'est parce que seen frère sœur yi woowuñu ko nekk yow Rox dañoo téye diw. Buñ ko ne woon Rox dañoo téye diw, mooy njëkk taal live am ne gars yi damaa am sama sœur buñ téye Sénégal. Mais bu ngeen dégloo live Rox, live na mercredi, live na jeudi, live na vendredi, waxu leen ni que sœuram dañ ko téye Sénégal. Yëgu ko, yëgu ko. Merci. On continue dans la joie et la bonne humeur. Léegi ma gis yenn nit ñi dina woy Rox ku baax la, Rox xol bu rafet la yor. Kañ lañ koy wax? Tey lañ koy wax pour ne dañ koy apporter seen soutien. Non, moo tax Sénégal dafa bëri naa fekk. Sénégal dafa bëri naa fekk lu leen arrangé rek. Léegi ñu déglu vidéo bi, lii vidéo bi, lii ñu déglu ko.
Ci biti waaw, démb ci 3 heures du matin, diggante yoo fa côté Ouest Foire yooyu daal, ci lañ génnee influenceuse bi. Jëkkër ji nag, dégg naa bi mooy deuxième fois, njëkk na ko affaire bi, affaire téléphone la, da koo bett muy wax téléphone. Lam doon wax nag ak kam doon waxal, xëy na di ngeen ko yëg ci toile bi. Deuxième mois bi, ba mu ko njëkkee bett, ci la jël téléphone am piraté ko, jël WhatsApp bi, piraté WhatsApp am. Mu ñëwaat démbaat nag, fekkaat ko muy waxaat téléphone. La mu dégg nag ba tax mu génn ko ci saasi nag, xamuñu, di ngeen ko dégg ci toile bi ak kan la doon waxal ak lan moo war a mën a merloo jëkkër ji ba mu fase ko ci 3 heures du matin boobu, toroxal ko, ah, génn ko ci saasi. Loolu tamit kaa la. Waaw, non, kaa bi danse na, loolu lépp duma ci egg, mais comme damay bàyyi rek ba ngeen yëgal ko seen bopp. Léegi kon moom mbëggeel gi ñu doon wax ne bëgg na ko waa ji, est-ce que kon dëgg la à 100 %? Est-ce que kon waa ji doon kon bëggul woon?
Pourtant Roxu Allemagne la toog, am benn xale bu jigéen bu tudd Betty nekk Sénégal. Roxu toog di ne kaa am na que jëkkër ji dafa fekk jabar ji muy wax ak beneen xale bu góor téléphone. Mu ne est-ce que Betty bëggoon na xale bu góor bi? Mu ngi tuumaal Betty. Xale yi jigéen ñu bari gisuma ngeen génn solidaire ak Betty, ne Betty lu ñu lay tuumaal métti na waaye muñal, parce que ragal ngeen Rox. Yéenay naa fekk. Pourtant loolu gën a métti ci kaw suuf, jigéen bu toog si néegu sëyam di sëy, mu am problème ak jëkkëram, kenn xamul problème bi lan la. Jigéen daal di yëg affaire bi, mu xam ne kii jigéen la, même bu xamoon ne da doon def njaaloo, moom mu nekk jigéen, mu waroon ko suturaal, mais mu ne mu ngi xaawi sutura Betty. Betty fu mu toog dina jooy, yaayu Betty fu mu toog dina jooy, parce que mbir bi ñëw na réseaux sociaux, ñëw na YouTube, du deñ ba yowmal xiyam. Ay doomu Betty ëllëg dinañ ne yow de sa yaay da doon njaaloo, sa papa fase ko parce que mu ngi doon wax ak faram. Kan moo yëg Loolu Rox moo ko yëg en tant que jigéen, mu waroon suturaal jigéen, mu ne kii jigéen la, xaaral ma wax ci kaw jëkkëram. Mais boobu fan ngeen nekkoon, yéen jigéen ñi naan ay féministe ngeen?